Mu nar li tax mu koy nar mooy bokk na ci bëgg dindi beneen nar wu nar. Moom dafay weddi alquran ci ne alquran amut lu Yàlla di nasaxal amu fa. Ndax su fekkee dafa nangu nasaxal ci alquran, foog mu daal di nangu sunna, ndax foog nga xam nasaxal bu nga xam bi jiitu ak bi mujj, bu nga xam bu nasaxal ba ca des. Mu weddi alquran. Soo nekk indilee waxi Yàlla suma sootu Baqara, ma nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha misliha, mu ne xoolal liiral la ca jiitu, daal di bërg lan teg cofeen moom mooy ne kon la Yàlla di nasaxal day mel ne mooy les chrétiens yi indi woon rek, loolu lay ñëw di nasaxal. Léegi moom l'islam amul Yàlla di diglee ba pare daal ñëw da ci nasaxal dara. Tey nag mu ñëw ci moom ni mu indi nasaxal ba pare naan da koy tuddee disposition yu bees. Nga ne ñu koy topp, ñu koy déglu, damay jàpp ne amuñu xel. Déglu leen bu baax Mbàkke sax mu ne tuddee ko disposition bu bees. Damay disposition bu bees ak disposition bu yàgg mooy nasaxal. Ndax Yàlla nee na Yàlla sunu borom moo nañu nañ jël firéem: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayamin uxar. Mu ne wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskin. Fii ne taxaw fi moom mu ne kon fii ni Yàlla li muy wax mooy ñi nga xam ne ñoom mën nañ ko te wóoruñu, mooy defuñu ko, daal di mën a jotelu, xam nu mu ko tuddee noonu. Mu ne ñooñu kon ñoom ñooy leel. D'accord, tayib. Kon fii ni Yàlla tudd na disposition bii, mooy moom mu ko tudd disposition di ndax nit ñi tappale leen. Disposition bi mooy lan? Disposition neen mu ne dafa évoluer. Évoluer mooy lan? Évoluer ko mooy na saxal. Fii ni Yàlla dafa digal nit ñi ne leen kon ñi nit ñaa ngi nii, wa ala alladina yutiquuna fidyatun taamu miskin, mooy koo xam ne moom ci firéem na ñëw ci yutiquuna googu noonu, mooy Yàlla sunu boroom dafa ne ñi nga xam ne ñoom ñoo mën a woor daal di am lu ñu leel, kon ñoom nañu leel. Ok, kon fii nii disposition bi nañ ko disposition rek ba daa jàpp ne baat yi moom ay change mbir yi. Kon disposition bi mooy Yàlla wàcce na alquran ne nit ñi su fekkee ne dafa wàcce alquran ne ku mën a woor ne ñëpp ne nit ñi woor leen, waaye koo xam ne yow mën nga woor te wooroo, kon noo def? Da ngay leel. Mu demaat ba ci biir Yàlla sunu borom ne nag fa man shahida minkum ash-shahra, fa man shahida minkum ash-shahra falyasum, fa man shahida minkum ash-shahra falyasum. Képp le ku fekkee koor gi da nga woor. Waaw, fii na saxal amut. Ah bee kay dañ na ay disposition ak ay évolution, évoluer xaw ma lu ko tuddee, jeex na. Su fekkee ne Yàlla sunu borom fële ñee da leen joxoon ñu tànn fi, léegi nag mu ne léegi ku ko fekkee na nga woor, mu daal di jeex exception rek, man kaana minkum maridan ala safar, man kaana minkum maridan ala safar fa iddatun min ayyaamin uxar. Kon fii Yàlla dafa ñëw exception kan ñi nga xam ne ñoo woor ak ki xam ne moo feebar ak ki nga xam ne moo nekk ci voyage. Kon fii na saxal na mun ay disposition yu njëkk ak disposition yu mujj. Fii ni Yàlla jullit lay waxal, ndax dafa tàmbale yaa ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum as-siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaaman ma'dudaat, ñoom lay waxal. Mu ne fa man kaana minkum maridan aw safar fa iddatun min ayyaamin uxar. Képp ku feebar ci yéen wala daal di nekk ci tukki, kooku beneen délai lañ ko jox. Wa ala alladina yutiquuna, kan lay waxal? Ndax chrétien lay waxal? Jullit lay waxal. Waaye nee kon am nañ choix daa def fidya. Pare mu delluwaat ci ginnaaw ne leen nag ci beneen aaya bi topp mu ne fa man kaana minkum, fa man shahida minkum ash-shahra falyasum, ku fekkee weer bi na nga woor. Kon bii teggi na bële su ko déggee ci déggal foofu amul beneen choix bu mu am, te moom day dàq nasaxal. Soo nga nasaxal ma ne yaay bi nangam nangam. Li ma leen waxoon ci njëlbéen ga rek mooy du wax mbir lu dul weddi na boppam, du wax mbir lu dul weddi na boppam, réeral na li nga xam ne moom mooy wala bokk feeñal na cay waxam ne li muy wax ay réer la, dafay caaxaan, dafay tappale, dafay sosal Yàlla sunu borom. Léegi suñ desee nag ci aaya bi nii, wa ala alladina yutiqunahu fidyatun ta'aamu miskin, moo fen mu fen mooy jël li nga xam ne moom mooy waa lislaam, jël waa lislaam daal di leen di sosal ay fen. Ndax moom lii mu te mooy li koy yóbbaloon mooy ne du xam, xamul lislaam di wax, moom lay li mu déggee ci mbedd mi lay wax. Ni mu firee ay wala leen yutiqunahu fidyatun ta'aamu miskin, am na ñu bari ñoo xam ne muy ba ñu fi nekk moom ay maamam juddooguñ, jëlul waxtu mën nañ ko jël liir gëccul bari, waaye moom nekk ko foofu lay dugg, day wax ne di sànni rek. Tayib, li mu wax nii ñu bari ci ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk jullit ñi wax nañ ko.
Waaye ñoom amuñu problème, ndax ñoom dañuy gis ne kon aaya bii nii noonu moo nekkoon première, li mu tuddee moom première résolution, moom première ak mën a toppale nga xam ne moo nekkoon kon première étape, comme ni mu ko tuddee. Ñoom dañuy gis ne kon aaya bi topp ndax na saxal na ko, moom mu tuddee ko évolution. Ñoom après tappale. Kon ñi nga xam ne ñoo firi aaya wala alladina yutiquunahu mooy ñi nga xam ne kon ñan la, mooy ñi nga xam ne mën nañoo woor wala boog te wóoruñu, waaye daal di koy mën a fay. Te fii nii benn mbir moom mooy moom li muy bañ yëpp da koy nangu. Fii nii moom li mu ko firee mënoo koo firee lu dul da am la taqdir. Moom dafa taqdir wala alladina yutiquunahu, mooy yutiquunahu gii mooy lu ñu mën ñoom, mooy imma dañoo mën koor gi. Soo fa ne wala alladina yutiquuna ñu mën koor gi, kon am na loo taqdir mooy te wóoruñu, te loolu ñëwul ci baat bi ñëw fi, kon ñoo ñuy def fidyatun ta'am miskin. Soo ne wa ala alladina yutiquunahu mooy ñi nga xam mën nañu fidya gi, ñoom fidya ta'am miskin mooy kon ba tey am na loo taqdir fii nii, mooy ne ña nga xam ne wóoruñu. Suñu soo ne wa ala alladina yutiquunahu, bi den rek ñi nga xam ne ñoo ko mën fidyatun ta'am miskin, waxu la taaqa gii nii. Soo ne même jotew, ñu jotewu moom jotewu la ko tuddee, kon ñu jotewu mooy ñi nga xam ne mën nañoo def fidya fii nii. Kon ñu jotewu ñoo ñan la, amul fu mu tuddee, dafa da ngay taqdir mooy ñi ko jotewu te wóoruñu, foofu ñu wut. Kon nooy mën a nangulee yow sa bopp nga mën fee indi jumla, waaye nga bañ koo xam ne moom la muy taqdir mooy laa yutiquunahu, nu muy noonee problème. Déglu bu baax, ma ne la nekk wax ji Yàlla nekk fii, fekkoon Yàlla day wax naa wa alladina laa yutiquunahu. Tayib, moom suñ jëlee fii dem wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskin, mooy lan? Suñ ko firee mooy moo ñi nga xam ne ñoo jotewu, ñoo mën a kon def fidya googu noonu, kon ñoom dañuy fidya. Mais kooku noonu jotewu, lan mooy problème tam mu def fidya? Mooy wóorut te mën na ko, wóorut te mën na ko, nekku ci aaya bi, da ko taqdir rek, te naan ko dañ ko ci déggee nga daal koy firee noonu. Kon ki ñoo léegi daal di cay teg moom laa rek wala li laa yutiquun, ñi nga xam ne mënuñu ko nag, kooku gën a kooku moom li mu yokku moo gën a ndaw moom li mu yokku moom ngir mën cee dégg loolu. Kooku li mu taqdir benn rek la, laa rek la taqdir, moom li mu taqdir mu ëpp fuuf li kële taqdir. Mu daan ne kële la mu wax du wax Yàlla sunu borom, ndax dafa indi benn baat boo xam ne nekku ci moom li mu wax mooy Yàlla sunu borom, ndax moom li mu wax xamu ko sax, xamut ni mu fu mu jaar ba daal di firi aaya bi xamu ko. Kon soo ne ñeneen ñu wax ne fii la yutiquuna wala ci Yàlla jublu, moom ak ñoom bokk yoon rek, ñoom dañoo kii dafa am lu mu taqdir, kii am lu mu taqdir. Tayyib, te fii amul benn mushkila. Mooy su fekkee naa jàpp ne kon ñi nga xam ne ñooy wa ala alladina yutiquunahu ñoo ci jublu mooy ñi nga xam ne mooy ñëpp la jublu woon, mais kon ku mën am choix, ku mën daal di woor, ku mën a woor te wooroo daal di def li nga xam ne moom mooy fidya. Loolu Yàlla sunu borom kon daf ko nasaxal ci aaya bi topp fa man shahida minkum shahra falyasum. Tayib, xalaas, jël aaya 184 bi mu daal di desal ñi nga xam ne ñoo feebar ak nekk ci nga xam ne moom moo nekk ci voyage. Am ñeneen ñoo xam ne ñoo déggee aaya bii nii ayib, gis ne wa ala alladina yutiquunahu ba tey dañoo taqdir, mooy ne nekk du noonu nasaxal, mooy ñi nga xam ne ñoo ko mën te nekk ay mag wala ku ëmb wala nangam mën a te mënuñoo woor, mënu woor dañ ko taqdir. Yutiquuna gi day dellu kon ci jote ko, daal di koy jotew, ñoom dañuy def fi de ta'am miskin. Foofu nag mu def indi beneen fen bu rëy te mu ñu gën a yitteel, mooy lan? Nee na koo xam ne yow mënoo ko, Yàlla mënu laa teg li nga xam ne mooy fidya, ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Xoolal ndax moom mi ngi xalaat li muy wax bu baax. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Yàlla sunu boroom lan la mënut nit ki lu mu mënut mooy woor, Yàlla teg ko la mu mën mooy lan? Mooy fidya. Ana fii ni laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, ana fii Yàlla teg bàkkan lu mënut? Yàlla sunu boroom daf koo teg woor, mënul woor, mu teg ko lu mu mën, mooy kon sax nga mën a woor da kon defal lii. Mu ne laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Xoolal dégg gi muy dégg, li muy dégg, li muy déggee diine, li muy déggee diine, li muy déggee sax mbir xelam fi mu toll. Yàlla sunu borom la mu ko teg mooy woor, mënul woor bi, mu am lu mu ko remplacer woor ga, loo mën na ko. Kon la mu ko teg ndax mën na ko, mën na ko. Moo tax ñu fii ne wa ala alladina yutiquuna mooy ñu ko jotew, mooy ñoom kon lañu mën leen Yàlla teg.
Sa nga mënuñoo woor, Yàlla teg leen leneen lu ñu mën, mooy daal di def fidya. Te loolu soo demee ci alquran da ngay gis ne alquran day doxalee noonu. Mooy Yàlla day teg mbir ma mënoo ko, mu ne la mbir moomu nanga ko weccoo leneen. Ngay teg mbir bi am lu ca gàllankoor, mu weccoo la beneen mbir. Soo demee sootu Baqara ba tey ci aaya 196, Yàlla mi ne wa atimmul hajja wal umra. Yàlla mi leen digal ñu daal di matal, mooy umra ak xaj soo ko tàmm da nga koy matal. Loolu la Yàlla digal. Mooy fan uhsirtum, am na gàllankoor. Su fekkee ne daa am lu leen tee, su fekkee ne leen assiégé, kon famas taysara min hadi wala teg mu ne wala taxlifu wala taxliqu ruusakum. Yàlla day digal ne bu leen wat seen bopp. Loolu la Yàlla digal xatta yabluga al hadiyu mahilla. Mu ne fa man kaana minkum maridan aw bihi adan min ra'si, fii nii am na leen gàllankoor, ki def feebar wala amay teen ci boppam, Yàlla na ko fidyatun min siyaamin aw sadaqa. Léegi weccoo leen loolu, ndax fii naan laa yukallifu nafsan illaa wus'ahaa. Kii nii fekkoon dañuy tegtal mu aayam, waa ji ba mu feebaree rek Yàlla teg ko dara, ma mënu ko, te mun lii muy def nii mënu ko rattraper, kon Yàlla da koy bàyyi. Mais fii nii Yàlla daal di koy remplacer, daa ne ko fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Ndax fii ne na laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Kan ban déggin man mooy déggin nii kii ñu war a dellu ci moom pour ñu déggoon alquran. Soo demee ci suratu almujaadala, koo xam dafa tàbbi ci zihaar, Yàlla ne walladina yudaahiruuna min nisaa'ihim thumma yacuuduuna lima qaalu fa tahriiru raqabatin min qabli an yatamaasa daalikum yuucaduuna bihi wallahu bimaa ta'maluuna xabiir. Yàlla la mu digale fii nii mooy ku def zihaar nga daal di li nga mën, li nga war a def mooy daal di leel wala boog daal di libéré jaam, goreel jaam nga war a def. Mënoo ko, Yàlla teg la loo mën, ndax dana fii laa yukallifu nafsan illaa wus'ahaa, Yàlla leen teg sa nga mënoo ko. Fa man lam yajid fa siyaamu shahrayn mutataabi'ayn, sa nga mënoo leen loolu, def leen kon defal wooral ñaari weer yu tegaloo. Mënoo woor ñaari weer yu tegaloo yi, da nga naan laa yukallifu nafsan illaa wus'ahaa, Yàlla daal di koy changé. Min qabli tamasa mu ne fa man lam yastati fa it'aamu sittiina miskin, mënoo ko léegi kon leelal 60 li nga xam ne mooy ñu ay néew di doole. Regarde fii, xoolal fii baax, fii waxuñu ay fidya nangam lool de. Fii alquran dafa am logique, da am Yàlla sunu borom day boole mbir yu boole, da koy boole, daf ñu alquran daf ñu ko tadabbur pour mun ko dégg alquran di firi alquran. Fii nii Yàlla dafa teg nit ki mbir, mooy am na lu mu def, la mu ko teg ngir jaamu Yàlla pour daal di koy réparer, mooy bokk na ca mu woor ñaari weer, munta woor ñaari weer, Yàlla daal di koy digal fidya. Kële ne la Yàlla digal ko mu woor, munu ko woor, Yàlla digal ko fidya. Ana fii nii laa yukallif laahu nafsan illaa wus'ahaa, nga ne da ngay ñëw da ngay corriger, da ngay corriger, da ngay corriger toute une communauté. Mën na fay corriger toute une communauté. Kon fii nii Yàlla sunu boroom ña nga xam ne ñoom ñooy fidya, ña nga xam ne fidya ga ña koy def, jëmmi ña koy def, mais xataa suñ dellu ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax mën nañ ko déggee ci laaya yii nii, mën nañ ko ci déggee ne kon ña nga xam ne ñoo mën a ñoo jotewu te war a ñooñ na leen nañu fidya, mooy kon mën na dellu ko nga xam ne moom Yàlla tuddul baat wi, waaye nag fokk ñu am seen xam seen àtte, mooy koo xam ne moom mbir mi ñëw na bokkul ku feebarut te nekkul koo xam ne dafa nekk ci tukki, waaye mënut a def, kooku nu muy def, lan mooy koy teggil? Ndax dafay woor? Ndax day woor? Mënut a woor. Ndax danaan du woor? Ana aay bi koy tegtale? Aay bi ko teg nekkul laa yukallifu nafsan illaa wus'ahaa. Loolu teggiwut ne nit ki mënuñu ko teg leneen loo xam ne koo mën, mooy mu remplacer mbir bi. Loolu nga ne Yàlla teg kenn lu mu mënoon te chèque, waaye la mu ko teg mënu ko, mën na ko. Ah na fekkoon ne seetantal na dina gis ne ba tey moom dugg na ci guddi ko mënu ci génn, ndax Yàlla ba mu ne man kaana minkum maridan aw ala safar, marid amul borom xel lu dut ne di nga xam ne feebar ñaari feebar la, feebar bu wér ak feebar bu dut wér, feebar buy wér ak feebar bu dut wér. Moom Yàlla ba mu ne fa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayaamin uxar. Fii nii da nga naan képp ku feebar kon da ciy dugg. Kon képp koo xam ne da ngay feebar feebar xam doo wér sax, danaan la ngay fay. Kon kooku kañ lay fay moom? Xanaa su deewee lay fay. Kon kooku daan mooy àtteem ci kii nii feebar, ki feebar feebar boo xam ne feebar bu dut wér la, kooku ana àtteem fii nii? Ana àtteem? Ana àtte ki nga xam ne moo feebar feebar bu dut wér?
Ñaari mbir moo mën a am. Nga ne day fay ndax Yàlla neen ko feebar. Yow ñu xam ne kon da ngaa waaye di moom. Xam ne da ñuy fonto ndax ku feebar moom feebar bu wér moom mënoo ko am mu fay. Ndax kooku wér du wér lañu wax. Nga daan nañu kooku du nga nañu kooku du def dara. Ñu ne la foo ko xam foo koy dugal lu tax def dara te Yàlla nañu faman shahida minkum shahra falyasum, ku fekkee bis bi, ku fekkee weer bi na nga woor, ku fekkee weer bi na nga woor, te yow nee nga duggul ci kële, moom duggul ci marid gi ngay dugg, duggul ci musaafir, parce que yow faman kaana minkum mariidan aw safar, su fekkee da nga koo teg ci ne mooy képp ku feebar rek, mooy kon ku feebar feebar bu wér da ngaa war a fay, kooku kañ lay fay? Amut. Kon da nga naan fii Yàlla mu jub rek mooy ku feebar feebar dina wér, ndax kooku la ñuy wax mu fay. Tey ñu lekk feebar feebar bu wér, kooku nu muy def moom looy wax? Da nga naan du fay, ñu ne déedéet, Yàlla nee na faman shahida minkum shahra falyasum, nga naan du woor, te Yàlla nee na faman shahida minkum shahra falyasum, képp ku fekkee li nga xam ne mooy weer ba da ngaa war a woor, te yow jinne woo ma marid bii ne nga xam dafa feebar feebar bu du wér, amoo foo ma ko defalee exception, kooku fu nga koy fekk moom, kooku mën nga ko dugal kon ci wàlla ladina yutiquuna, mooy su fekkee ne jotewu na ko, maanaam su fekkee jotewu na te mënta woor, fa fidyatun ta'aamu miskiin. Ana fii lan moo fi wuteeg waxu Yàlla suñu borom? Ana fii ne la moo fi wuteeg settantal Alxuraan, settantal bu wér peng, wuteeg sa settantal bi nga xam settantalu dof la, nit mënu koo xalaat, mënu ko xel, mënu koo nangu. Nga gis ne moom ñi ay gis nga yëpp dafa jël daal koy sànni. Kon gis nga ki feebar feebar bu dul wér, ki nga xam ne moom moo nekk moo ëmb, wala mu wasin di nàmpal affaire kii war na lor, wala kii wasin di nàmpal màgget wi, xale wi, yëpp day jël seen àtte daal di sànni fële. Yàlla waxu ci, wala mu jël ci ab dégginam rek, te su jëlee dégginam dafay weddi moom li muy wax yëpp fi mu jaaroon ngir daal di teggilele, daf koy teggi moom, ndax moom nee na Yàlla ñaar la tudd, almarid ak li nga xam ne mooy al musaafir. Li nga xam ne moom aju ci wàllu li mu tudd ci wàllu koo xam dafa am mérite, loolu indiwoon nañ cee leeral ci yeneen vidéo yoo xam ne waxoon na ko jëm ci wàllu julli, koo xam ne dafa am moom pour comme règle tamit da ngay woor ndax neen duggul ci marad. Loolu gisoon nañ ko bale. Loolu day teg kon tamit képp koo xam da ngaa feebar feebar boo xam ne du wér da ngay woor ndax duggoo ci marad gii ñuy wax. Képp ku màggatit da ngay woor ndax duggoo ci. Képp koo xam ne tamit da ngaa ëmb da ngay woor ndax duggoo ci. Xale bu ndaw it da ngay woor ndax duggoo ci. Loolu mu daan ne day génnaat feneen ci la nga xam ne mooy yeneen aaya yi nga xam ne ñëw nañ te waxoon ne njëlbeen gi moom daa waxoon ne moom du génn fii, lépp a ngi fi. Nga xam ne kon li muy wax yëpp ay waxi tappale yoo xam ne tegu ko ci dara, tegu ko ci diine, tegu ko ci ragal Yàlla, tegu ko ci xam-xam, tegu ko ci alquran. Loolu ay xalaat boppam. Je pense que def naa le tour de bêtises yi nga xam ne moom laa bëggoon a dafay taxaw seetlu. Su fekkee am na lu ma ci fàtte, mën am naa ci desuwaat, mais jàpp naa def naa tour ci mbir yi mu tudd yëpp ci vidéo bi, te mu nekk ay sos yoo xam ne ko sosal Yàlla, sos yéen sax. Li mu fàtte rek mooy peut-être manipulation bi muy doxale. Mi ngi indi benn vidéo Dame Ndiaye, indi vidéo Dame Ndiaye, gis nga waaw jeûner li nga xam ne mooy 2 mois, koo xam ne nga xam toog na nga jeûner 2 mois, loolu nekkul fenn, loolu lañ jagay fenn. Ahlu sunnati wal jamaa wala boog ñi nga xam ne ñooy lis jullit ñi, masaayil yi ñu xam la ju bari, ñoom li ñuy wax ni waxuñu ko, waxuñu fenn ne nit ki dafay woo 2 mois. Am nañu ko doon wax, am nañu koy wax ba tey, ndax loolu seen gisin ak dégg ñu ci am ak mbir yu am dañ ko ca lañ ko tegtal. Waaye li muy indi mi ngi mel ni Dame Ndiaye dafa doon wax le contraire, léegi dem bu mujj di ko changer, wala fa waa jullit ñi dafa am leneen lu doon wax bokk, wala bokk jullit ñi daawuñu wax lu mel nii, léegi lañ ko tàmbalee wax. Xoola manipulation boobu, ñi jullit ñi ba ñuy wax, su ma doon amoon jot fekkoon day wax moom xam-xam sax naa ko indil boroom xam yi nga xam ne ba ñuy wax lii moom ay maamam juddooguñ, ay maamam juddooguñ ci ku dog werante gi am ci ne nekkul da ngay woor ñaari weer ak ñi nga xam ne ñoo ko laal indi ko mu lay mu leer nañ. Bari na amul fenn foo xam ne jullit ñi dañoo ñëw ni ñoom ñëpp dañoo wax ne ku dog da ngay woor ñaari weer. Moom li muy jot fottalaat ci mbedd, loolu fottalaat ci mbedd bi rek mu ne léegi kon noonu la, ku dog benn bis foog nga woor ñaari weer, kon loolu jullit ñi wax. Moom léegi mel moom moo découvrir le contraire, léegi nit ñaa ngi dellu ginnaaw ci mbir mi.
Comme ni mu jàppee ne Dame Ndiaye li muy wax ni manipulation mi yenn vidéo Dame Ndiaye ne léegi fajar moom da ngay xëdd fajar gi, day collègue fajar gi. Waaye li gars yi tuddee imsaak, di ko tuddee imsaak 15 jours wala boog 15 minutes avant li nga xam ne moom mooy fajar bi, mu ne imsaak boobu noonu mel ni lu Dame Ndiaye doon wax le contraire wala jullit da doon wax le contraire, léegi rek ñu tàmbalee di ci yeewu. Xoolal ma manipulation moom fen yi rek. Jullit mi wax loolu dafa da ngaa judd seen maam juddu, mais li mu bëggoon a ñëw rek fu indi foofu mooy léegi ci wàllu li wax ni moom la mënu ko comme moom ñu koy déglu, dama koy baaxee mbokk yi rek, mooy li waaju ci wàllu fajar, julli fajar ak al fajaru sadiq. Ci technologie moderne dafa am ay pour calculer ko dañ koy basé say angle. Li gën a siiw, angle li gën a siiw mooy 12 degré, 15 degré, 18 degré. 18 degré mooy angle bi nga xam ne ligue islamique ñoom ci lañu basé wu pour xam ne al fajaru sadiq daan dugg na. Li cosaan nag ci mbir yi mooy daal di xool nit ñi xoole seen bopp, xool fajaru sadiq, xam heure ba lay dugg. La plupart ñi nga xam ñooy def imsaak balaa fajar, ñoom dañuy basé wu ci 12 degré, dañuy basé wu ci 12 degré la ñuy basé wu. 12 degré bi ci vérification, vérifié naa ko lu bare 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 ak borom xam ay borom xam tamit vérifié nañ ko. 12 degré bi seen fajar day fekk fajar dugg na ba pare, mooy 12 degré bi day fekk seen fajar dugg na ba pare, ba day fekk fajar dugg na ba pare lu mel lu toll ni 15 10 minutes fajar dugg na, ñoom ñu doog a nodd. Moo tax ñoom seen imsaak googu ñuy def dafa am lu muy rattrapé sax nag, donte du sunna. Fekkoon ne ñoom fajar ñoo noddu fajar, la ñu war a def rek mooy fajar gi ci nodd ngay arrêté. Mais ñoom puisque seen 12 degré boobu noonu dafay fekk fajar dugg na ba pare ba mat 15 minutes, kon ñoom heure ba ñu imsaak mooy heure fajar sax, nodd bi moo nekkul ci heure am. Soo jëlee 18 degré, xaw ma nag ci yeneen dëkk, donte ay borom xam ne vérifié nañ ko ci yeneen dëkk ya, fii ci sud bi, France sud bi, dañuy gis ne 18 degré seen heure fajar dafa nekk heure bu teel lool, ba ñuy fajar ñoom fajar duggagul. Ñeen saa damay faral mbokk sax fajar al fajaru kaadib sax duggagul ci nga xam ne mooy heure li nga xam ne moom mooy 18 degré. Lu mel noonu la Cheikh Uthaymin rahimahullah daal di moom mu yabale ay ndongoom ñu laa dem vérifier moom it lu mel ni ñoom Cheikh Najmi Pare ca Hijaz, Cheikh Albani ca Jordanie, ñoom it dañoo gis tamit ne 18 degré bi xataa foofu tamit même remarque bi lañ def, mooy ne dafa teel seen fajar, seen gée dafa gudd, dafa naaj lool. Yenn saa day dépassé 2 heures diggante timis ak gée, te loolu du faral di am ci diggante timis ak gée, dafa faral di dépassé 2 heures. Te ñoom it la ñu gis dafa dëppoog li nga xam ne mooy 15 degré. 15 degré mooy moo tax en tant ñu nekk Europe, surtout ñaar la sud, ci yoo xam ne mu ko vérifié sama bët ak li dëppoog li xataa li Cheikh Taqiyuddin Hilali bind ak yeneen boo xam ne li ñu observé, ñoom day gis ne li wér mooy ne fajar bi ci 15 degré bi lañ koy calculé. 15 degré moom nag day tombeek fajar bi dugg, kon kooku doo am benn day lekk ba fajaru 15 degré. Mais fajar 12 degré bi fekkee ne Sénégal moom la ñuy topp, nit ki al axwat ci moom mooy mu arrêté lekk avant 15 degré. Donc nag fekkee daa gis na 12 degré moo wér, loolu beneen mbir la, mais 12 degré moom day fekk fajar daal dugg ba pare ci wàllu fekkee koor la. Kon arrêté ga muy arrêté avant dafay fekk ne rek nodd bi moom moo nekk ginnaaw ba waxtu bi daal di duggee. Kon loolu jàpp naa ne mën naa yóbbu ñenn ñuy def loolu, mooy pas ne ñoom dañoo jàpp ne faw mu am nañu koy jàpp nag fajar balaa fajar foog nga ak imsaak foog mu am nekk balaa fajar, waaye dañoo gis ne axwat xam naa seen dañoo nekk seen nodd dañ koy def ginnaaw ba nga xam ne fajar bi dugg na pare daal di xotteeku ba pare ñu doog a ñoom nodd. Kon ñu daal di taxaw ñoom lekk, arrêté lekk avant ñuy ñu doon li benn fayda la boo xam ne ci wàllu koor gi, ci li aju ci wàllu fajar ak wàllu li nga xam ne moom mooy gée, li nga xam ne moo ci weer bi biidnillahi subhaanahu wa taala mooy 15 degré. Donc nag ci lu bari ci anam depuis seen ay dëkk yu bari li ligue islamique wax li ñuy jël mooy 18 degré ak yenn saa yi 19 degré. Dëkk yu mel ni Saoudi je pense ba tey moom la ñuy topp. Ànd na dëkk boo xam ne da ngaa nekk dëkku jullit, am njiitu jullit, la ñuy mbir yi day dellu ci ñoom. Suñu joxee daal di joxoñ heure julli, la gën mooy ànd ak nit ñi julli ak ñoom ca heure yooyu. Su fekkee nag am nga yaqin ne heure ba ñu julli nekkul heure ba nga julli ak ñoom ci mbooloo, soo demee ci sa biir nga julli ci heure ba ngir daal di bañ a tàqali julli, ñu bañ a tamit di indi ay jiixi jaaxa ci xelu julli yeeg ci xolu julli ci masail mel ni. Dama ko tan bi rek na den dimbale ñenn ñi, dañ koy laaj lu bare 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 ci wàllu ban heure la ñuy arrêté lekk, ban la ñuy arrêté li nga xam ne moom mooy soxoor. Li nga xam ne mooy heure bi baax mooy bi idnillahi subhaanahu wa ta'aala mooy 15 degré. Te la actuellement gis naa scientifique yu bare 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 sax loolu la ñu dëgër ak seen nouvelle technologie yi ne liñ gis ne moo gën a dëppook heure bu fajar bi moom mooy fajaru sadiq, moom mooy 15 degré bi. Wallahu taala alam.